Welcome back, ladies and gentlemen.
Benn des nag, dégg ngeen moo
Mu ngi noonu. En ce moment, on nous a appelé nuitamment pour venir cueillir un serpent. On dirait le gars l'avait enfermé dans le réfrigérateur.
Ah, man mënuma jot.
Et nous voilà, Mori, avec toute l'équipe en ce moment.
Ah, ci biir affaire bi lii.
Ah, fii, xaar xaar. Mi ngi
Nous sommes à Balabé.
Ci kaw mbànda boobu, mbànda bi, gis nga mbànda bi, gis nga mbànda bi nii fii, gis nga.
Bi tëdd nii, waaw.
Ok, pare naa dugal.
Ah, bu ndaw la. Ama téléphone baal. Yéen a ngi koy gis nii kër Issa.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo ak
Yéen a ngi koy gis nii, jaan jaa ngi nii ci biir frigo bi. Waaw, koy jël ba mu leer nañ. Waaw, yéen a ngi koy gis nii, fii lay xewe. Amul guddi, amul bëccëg, bu leen lan ñëwoo. Waaw, kii wala posé nga indi nga wut saako, nga préparé wut saako.
Aca, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Lu ne fànn kenn du ko jeex. Nii nii dañu woo benn intervention.
Wutal ma ndox dara, satala ndox.
Nii nii ñëw nañu, ñu ngi Balabé. Mori moom la leen doon wan noonu le serpent. C'est un petit reptile. Nous allons l'accueillir et l'amener avec nous.
Léegi ama wutal foofu saako rek.
Voici Mori en ce moment, il est en train de faire ses petits trucs et il demande le sac.
Magasin bi ñoo ko jur ba fees.
Mook lan bi
Boobu noonu.
dafay amaat yeneen, da nga fay gisaat yeneen wala?
Dañuy toog fii jékki-jékki gis yu ndaw fii.
Ah, yu mel ni comme benn da ngeen ko fi faral di gis.
Waaw. Ah, waaw. Dimbali ma ci sëñ bi.
Baax na, incha Allah, na seen xel daal, na seen xel daal.
Xoolal ba takkusaan ba tey kii maa ngi def nii.
Waaw, teel bu baax rek, na seen xel daal, incha Allah.
Def ma dara, maanaam pour ma dire ba ma ko gisee ba tey 4 heures.
Waaw, sa xel daal. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Mori moom lay xëcc noonu di ko génne. Waaw, ñoo ko gisandoo. Nii nii ñu ngi Balabé. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Mori encore kayit na beneen, encore beneen reptile, ñu war ko mettre en collection ci suñu jaan yi. Lu ne fàng kenn du ko jeex. En ce moment, il fait nuit, ñu ngi ñu woowee depuis chez nous et nous avons quitté pour faire irruption et venir ici à Balabé. Depuis ce soir, la dame qui avait aperçu le serpent n'avait pas l'esprit tranquille. Elle est derrière, vous la voyez. J'avais même vu ses témoignages. Moom laa leen di wax, na seen xel dal. Foo leen ko gis, boo leen ñu woowee rek, jéemoo leen ci dara. Buñ ñëwee dañuy ñëw fekk mu toog di ñu xaar, ñu def ci liñ ciy def, jël ko comme ni ko moo defee. Yéen a ngi koy gis, mu ngi noonu di dugg ci saako bi. Noonu lay demee, takk, yëngal, aalu, soog a dugg.
Ndaw bi ngeen bi ñu gisoon. Est-ce que desul foofu beneen?
Mu ne bu ñuul la gisoon, bu ñuul.
Dafa mel ni ay borom ngeen.
Xam nga la moo waral seen jaani di bari? Xam nga la moo ko waral? Li tax ñu génne ci waañ mooy ndox mi ngeen di raxas. Boo leen ko raxasee, daa am ci regard bi muy dem. Bu demee ci regard boobu noonu, regard boobu da koy jox beneen regard. Boo joxee regard boobu noonu, mu soog koo yóbbu ci fa xeere nekk, monooye nekk, pisaar ba ngeen gas. Pisaar boobu nit da koy gas bâtiment bi du tabaxagul sax bâtiment, mu gas pisaar, dugal ay molon, bàyyi noonu ba jëmi jamono mu ñëw daal di dëkk, wutal regard yi ay kubéer, fekk ay jaan yi dëkkoon ci biir te xamu ci dara.
Dëkk nañ foofu ba pare.
Léegi la moo tax ñuy génn nag ci taux yi ak ci salle de bain yi, dëkk ba fa dëkkoon te xamoo ci dara, nga ñëw korale ba def ni yaa ci nekk nag. Léegi nag boo dëkkee, ñoom bu ñu bëggee dem ba bëgg gis lumière, taux yi lañuy topp. Taux yi fépp fu taux nekk, fépp foo xamante ni taux jaar na fa, mën na faa jaar Mbëkk sifon bi mu génn, nga ñëw fekk ko ci seen angle bi muy taxawaalu, nga ñëw fekk ci douche muy taxawaalu, nga naan fan la jaar. Nga xool sa buntu, gisoo tur fu jaan war a mën a jaar, nga ne waaw, jaan bi fan la war a mën a jaar?
Fan la jaar? Ok, loolu bi la jaaroon.
Fekk tooba la jaar. Boo dee seetaan sama émission damay leeral muy leer nañ. Ñu bari ngi dëkk ci kër, mais xaaj bi yëpp ay jaan lan kër yi, lu leer laa lay wax.
Ay njàngale rek.
Duñ ci xam dara nag.
Nga dëgg, waaw.
Xanaa kon nii rek nga xëy xëy rek gis jaan. Yéen fii depuis kañ nga fi nekk fii?
Ñun am nañ fi 2 ans.
2 ans.
Waaw.
Mais jaan yi tey depuis kañ ngeen ko fi gis laa wax, depuis kañ?
Tey si bëccëg ay 4 heures.
Ah, ci 4 heures nga ko gis mu réer fii, ah mu réer
Pour ah sama doom bi kii bu jigéen bi kii moo gis ay 4 heures ci waañ bi.
kii muy taxawaalu. Ah
Muy nii rek mu jooy yuuxu rek, fekk man maa si biir, mu si biir ma ñëw.
ah
Après ñu xool xool gisuñ dara.
oh waaw
Ba timis bi ma jullee ci jàkka ja, sama beneen jarbaat doom bi gisaat ko ci ëtt bi fële.
waaw Côté bee.
Waaw.
Ah la ilaha illallah.
Waaw. Léegi nag kaay gis nga mbubb mi fu mu sumee ko nii, sumee ko bàyyi.
Xubee ko, ana xubee ko bi? Waaw kaay. Waaw, fu mu sumee ko yàgg na fa.
Mu ngi noonu.
Ok.
Lu ne fang kenn du ko jeex.
Waaw, leeral dama koy leeral sama seen YouTube dama ko ci leeral mu leer nañ.
Live and direct la.
Gis nga bi ma ko
Xob yaa ngoog.
Ah, daa sumee ko rek génn.
bi may wër ci laa fekk ci benn.
Dafa sumeeku rek daal di génn.
Daa sumee ko rek feeñ, ñu soog koo gis.
Voilà.
Sumee ko bi sumee ko bu tooy xepp la, gis nga ko. Kii léegi la sumi, daa sumi ci bëccëg gi rek, ñoom ñu soog koo gis.
Mais maa ci sotti kii bi nag.
Waaw.
Dama ci sotti kii bi.
Ana yeneen dagg yi?
Sumeek bi dama ci sotti kii.
Ana yeneen yi?
Grésil.
Da ngeen ci beneen.
Sumeek bi daf mën na yàgg de, man maa sotti grésil bi si kawam.
Waaw, voilà, mu ngi nii.
Waaw, mu ngoog, gis nga.
Beneen.
Non, yére bi quoi.
Yére bi sumeek bi.
Gisoo bët yaa ngi nii.
Ñu bët yaa
Moom la gis de, c'est que guddi gi la yow, guddi gi soxna si.
waaw.
Guddi gee tax quoi, xam nga guddi gi day am beneen couleur, jaan day soppeeku. Moo waral gisoo ko mu naan ndax bii laa gisoon. Moom la de, moom nga gis fii ci bëccëg muy
Waaw.
Sëñ bi, sëñ bi, wuy ma.
tere ne.
Sëñ bi, bu dee da ngeen di jat mu génn ngeen dimbali ñu.
Déedéet, yéen kay jàmm ngeen am, man xasee ci kër gi fii kay.
Ah, waaye am ah wala boo amee sunguf bu ma fi war a sotti.
Amul desul jeex, desul jeex.
Déedéet, daa am ñu fiy def après, daa am ñu fiy def ñaan yi fii amul problème.
Sunguf bi ak yooyu noonu, waaw.
Lu mu xasee ñëw ci kër gi.
Dootuma ko gisati.
Bàkk si Bamba, fu ma xasee dugg, su ma sax jàpp fi jaan nii laa gën a mën a defar nit leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Ah.
Waxuma nag fu ma jàpp jaan, mais comme tey jii nii ni ñu jàppee jaan nii ci laa gën a mën a soxalee loo xamante ni amaana lépp loo xamante ni làqu na ci kër gi da nga koy teg bët, te boo ko tegee bët du am salsal te du gaañ.
Ay garaw, ay garaw, ay garaw, sëñ bi.
Nay leer ñu ngi may filmé taan direct la nekk nii, àdduna may seetaan.
Maa la ko wax. Dafa leer. Live and direct.
Waaw.
Ay garaw, ay waay,
Waaw.
Daa ko noonu pour nga wax.
ay garaw, ay waay, yéen bu ngeen ko mënee fay.
Sama kii de dafa kii de affaire bi dafa kii.
Ay waay,
Service la.
ay garaw, ay waay,
Mara yow tuuti dafa doy waar.
Dafa yéeme.
Ana kër doon woo léegi nii fin nu mu tuddati site stade.
Neen na ma woowaat.
Nee na site stade dana jaana fa dugg léegi léegi nii.
Neen waa sapeur sax ñëw nañ fa mais gisuñ ko.
Aka nga sapeur ñëw na, ñu nga fa nii nii.
Gisuñ ko, waaw, loolu la wax.
Aka nan woo léegi ñu ne ma génne ko ci kàttan Yàlla.
Na ko dal. We are ever ready.
Ñaan gi defal leen ñaan mu jeex.
Waa team ever ready.
Seen baa ngoon fe mara dami ni fi defee ñu takk ko.
Amul lu ñu war a takk affaire yooyu.
Am kay daa am ñu. Waaw, sant ko tedd ki.
Maa la ko wax, mu ngi noonu.
Alhamdulilah.
Mu ngi noonu di leer, ñoo ko gisandoo nii nii. Jàpp nañ jaan ji ba pare, Mori war leen aaral fii, defal leen ay mbir.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Tag Yàlla, tag yonent Yàlla Muhammad, aji ma jum, aji ma tax a jum, aji ma tax a jaan.
Soo ko dem.
Yàlla mu tax mu fekk mu sali ma fi jaan jum jaan jum jaan jum wala kur wata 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 ngo duma bismillah jaan kër suma bopp mata gel tina jaan jum dem la lo salaamun ala man fil alamin innaka saraka min bismillah hali wali sajin bismillah ko jibrul jabarun jatba bismillah Yàlla
Ay ode on suudu de. Ah, ñu yem boog moom sëñ bi tëj. Buy ma bay daal.
Waaw.
Xàmmee nga ma man laa.
Tur bi nan la?
Yow bàyyi jaay jaay doon
Welcome back, ladies and gentlemen, encore une fois.
Yow yaay Modou.
Nii nii ñu ngi si stade fi ñu waroon a ñëw di soog a egsi. Léegi ñu dem xool boobu ban xeet la.
Gis ko mu lance.
Yeewu fii. Ah
Léegi moom dafa defoon ne ceinture la sax.
oh
Après sapeur yi génn bu ndaw bu tëj fii quoi.
ngeen teg fii.
Léegi nag mu jéem a yéeg, mu jéem a dugg fii, ñu tëj ci bunt yi, ñu tëj yii ci fenêtre yëpp ci kaw.
Waaw waaw.
Ponkalum jaan bu ñuul la.
Oh
Léegi nag ñu woo sapeur yi parce que daf fii bouteille yi ngay gis dafa ne woon ci fond bi fële, parce que foo lañ ko mujjee gis daal muy dugg, mu dugg foofu.
waaw waaw. Mu tëdd.
Léegi nag sapeur yi bi ñu ñëwee fekk ñu ko.
Ah, ana bidon ya?
Bidon yii la, yii lañ dañ teg la woon bidon yi.
Day yéeg.
Dañ ñun non gis nañ.
Day yéeg papa. Dugal sama site nga xool, damay teg jaan muy 2 mètres.
Waaw, ma ne gis nañ ko, xoolal fii yéeg na fii bay jéem a dugg fii.
Ah waaw. Waaw, maa la ko wax.
Daf doon jéem a dugg si waañ.
Booba de da nga war a bàyyi leneen la wàññi.
Ah, da nga ubbi waañ bi ñu mu dugg.
Ah, booba maa fi nekk di dama daw génn.
Damay ñëw boo damay ñëw jël si ko.
Waaw, man ne yow nag, yow nag, yow nag, yow nag, xanaa da ngay Ma ne xanaa da ngay for nag yow.
Duggul si mbuus yi sax.
Waaw, bu ñuul bi ngay wax moo nekk fii, kon bi taxawal fii.
Nga ne la lii nga yor nii sax dafa am lu si ne.
Xanaa bi ñuy woo. Li ma sol nii su ko guma après vidéo bi dina la kon jaan ji ma jàpp moo doon période bi après moo la ko.
Man kay du ma gis ay jaan.
Fee laa ko jàppee ne site ouvrier bi ñuy woo.
Waaw.
Mu ngi ci biir frigo bi, jaan ji tëdd.
Ma ne sëñ bi.
Waaw.
Man du ma ko seetaan.
Ëpp naa def.
Du ma ko xool.
Mara yaa ngi gis Mara day yéeg.
Dafa leer.
Non, su ma nekkoon man dinaa gis parce que maa ngi si kaw tiim ko.
Ko tiim man xam nga mbay. Man ba
Ah, boobu yow yaa ngi ko tiim yow.
Si kaw laa yéeg tiim ko. Xam
Ah, boobu lëndëmul kon nii, lëndëmul woon kon nii.
Déedéet, fee lañ ko tiimee. Fee lañ ko tiimee si lumière bële.
Li ma leen wax Li ma leen wax rek moo tax li ma leen wax Mara, sama numéro vert la.
Yéen da ngeen a yéex a woote.
Fu leen woowee ñoom nan la woo.
77 899 51 97.
Ñoom bu dee leen carte téléphone Dama war def carte téléphone allo Bori. Intervention jaan wala sax ñu daje. Bu ñëwee balaa ñu dugg ma dugg ci miraak sala Mara ma génne ko, amul sikki sàkka. Xool fi ñu jógee léegi nii, dama ko jàpp léegi nii, c'est facile. Mu nga ne jaan jaa nga ne saako bi papa.
Nañ ko gis.
Waaw Mais mbay Diop.
Xeer yi nga woon nga ma woon ne distance bi nga ma woon ne.
Yéeg la.
Même xeer yi ne bu du taxul man boo seetaanee sama vidéo fi ma koy teg, dama koy teg foo xamante ni nii sax du mel nii. Jaan da am ay vague vague. Ma la woon li nga ragal tax ko dama koy dindi léegi war la yaram bi ni mu def ay vague. Ay vague la def, vague yooyu noonu bu defee nii ci biir bi nii.
Bu ñàppee rek.
Bu defee nii dana napp ci biir bi nii, nga gis mu yéegal bopp bi. Affaire yi nii dana napp ci biir bi nii, kon yow nga am ay tànk.
Mooy jàpp.
Moom la, moom la.
Koo ne nag jaan dina di yéeg, loolu dina ko jaaxal, mais boo ko weddee defal Mori serpent sama biir kër, ma teg jaan yi ñu yéeg 2 mètres.
Moori noonu la def, nii la def si waañ wi, dafa ñu jàpp rek yéeg.
Day yéeg de.
Yéeg ma bopp bi kii grillage bee ko teg.
Moom kay sa affaire la doon yéeg Facilement yi nekk.
Dama ne la kër gi moom nan ko bàyyi xel de, bu dee daa am ay ruq tamit ci ginnaaw, bu doon ci bëccëg gi la. Man boo ñëwee tak fii laay dem.
Gis nga fii Xoolal, gis nga fii seen gannaaw kër gi yëpp ay affaire la.
Ay bagage, ay matériel. Waaye kon kay jaan jaa ngi fi.
Ay bouteille.
Bon, mën naa yéeg baax ka doo ngeen problème.
Lijjanti ko.
Yéegal man.
Waaw, nañ ko lijjanti, mais mbay da nga leen waroon avertir.
Waxu dinaa fa dem.
Nga kaw miir bi nii da ciy tëdd tëdd tëdd. Man moo maa la wax loolu, kaw miir bi nii da ciy yéeg tëdd tëdd tàllee ku ñaret. Filmé waale ko.
Defal le tour.
Ah, saka ma ko.
Garabu limon gi teel ko yëngal ba.
Da ko yëngal, da ko yëngal ndax day laxas liggéey la moo war a bu ñëwee ñun fii danañ jot fépp.
Fépp fu mu war a mën a nekk dañ koy xam.
Fépp danañ jot xool ba mu leer.
Kon daal xool leen.
Waaw, ndax jaan du rëcc, wërta rëcc.
Mais bu dee garab bi moom mën ngeen jaay.
Mara nital pisaar bi moo xool pisaar waa ji daa mel daa xaw tur fii nital ma kubéer gi fii tëjul bu baax de, ah tëjul bu baax.
Bala bii nii.
Bii waaw, tëjul côté bi nii ci man, côté bi nii ci man tëjul bu baax, tëjul.
Daa mel ni tëjuwul de.
Non, tëjul waaw, man moom mu ngi nii tëjul. Biteel yi gis nga ko, xool biteel yi tamit, biteel yi.
Butéel dafa buggee.
Déedéet, biteel yi daa bari fii. Man échelle bi bu ma ko joxoon dama ko wàccee fii.
Aca.
Al ma ko, al ma sa tos boobu papa. Xoolal suñ waaye suñ tos yi, waaye tos yi Maanaam soo dinañ mere de.
Torche yi. Nañu mere de ndax duñ chargé torche
yi matériel pare ñuy bu ñuy ñëw au lieu que ñu takk seen matériel bàyyi fa seen matériel yi. Ah, Zora dinañ wax dara de.
Aca.
Waa kër gi ñoom déclaré na ñoo fi nekk ah.
Waaw, wax naa ko.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, laa hawla wala quwwata illaa billaahi.
Tey nii wala mu dem si terrain vague bi nekk fee si ginnaaw.
Topp ko pusa moon la may ma ñëw rek. Li dëkk waayam la.
Da ciy dëkk nice maa kay.
Nice man.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Nii nii ba nii ñu ngi grand standing, mooy kër gi ñu woo foofu benn jaan ci.
Man li ma metti rek, li ma woo ni ma muri kaay jaan jaa ngi nii si bureau bi nii ñuy gis.
Ay.
Ma rek man loolu laay jooy. Ko def di nga am.
Maa la ko wax.
Man nii dama ko dañuy day dem jaan yore ay tànkam di taxawal di dox.
Ku ci def li nga war a def daal moom di nga am ndam.
Waaw.
Ñu génne la ci.
Aca kër gara sànni ngi.
Nañ aca daw dem grand standing, xam naa yéen nañuy joxante dig daje after.
yow papa ñun Du nelaw.
Maa la ko wax.
Mukk.
Mu ngi noonu.
Chaque jour intervention.
Welcome back, ladies and gentlemen.
Da ngay foto.
Waaw. Salaamaaleykum.
Encore une fois nii ñu ngi grand standing.
Yéen fi
Man moom du ma nii nag
Gars yi benn serpent lañ fi gis.
ma ne man moom du ma nii nag.
Par la suite ñu woo Mori avec toute l'équipe, on a fait éruption.
Ci néeg bi ah.
Fii waaw, foofu fii.
Waaw, bismillah.
Mu ngi noonu, ñu ngi soog a yegg egsi.
Fële gën a fële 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 fële.
War a dugg xool.
Fee ci tëbul waaj boobu la dugg, waaw, foofu.
Tàngaay mooy non boobu fee waaw, fële fee
Ci bii fii.
Fële
bërigo yi nekk te ginnaaw bërigo yooyu.
Ah, nële.
ci ginnaaw bëri boobu la dugg, waaw.
Ginnaaw giri boobu.
Ah, fee ah.
Waaw.
Voilà, baax na. Benn torche bi rek ngeen yor.
Fële moo ñëw xanaa suñu téléphone.
Waaw, ama téléphone. Ama sa tara ndox bay faal. Ñëwal. Feesal ni ba mu leer, voilà. Jinax la, jinax.
Jinax la. Mori a bien sondé les trous, mais bon, on dirait le serpent a quitté avant notre arrivée. Mooy comme lu leen Mori di wax naan leen jinne la. Mën naa jàkkaarloog moom nii ba desul lu dul jàpp ko jat ko sax
Loo bëgg teg, loo bëgg teg loolu.
teewul des fois mu am ñu la jéem a woon.
Dama koy yee rek.
Il connaît les petits trous où peut se cacher le serpent.
Voilà. Mo yow. Waa ji xamul mën naa ko jaan jënd la, xamul loolu moom.
Xamul loolu noonu.
Day taxaw fii di taxaw fii di xool ba mu yàgg mu nga jékki-jékki mel ni sa bëri daa am lu ci ne. Nga xoolaat cëm.
Gisoo ga doo gis dara.
Maa xam jaan.
Ak a leer sax.
Xam naa ci loolu, xam naa ci dara.
Waaw, mu ngi noonu, wax ji daal xam naa ni
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illaa billaah. Ak Yàlla. Ak yonent Yàlla Muhammad ak alxuraan.
lépp lu mu laaj Mori na leen ko defal, dimbalee leen ko
Soo kira soo kira. Yaa jox yaa
ngir jëmi ku tedd ki. Alhamdulilahi rabbil alamin. Voilà. Il a cherché, mais bon, en ce moment il est en train de faire d'autres trucs.
Mbedd ma jara fekke, mbedd ma jara fekke.
Beneen étape la ci liggéey bi
Da ngeen daw, da ngeen daw.
boo xam ne si ni bu ñu gisul après ci lay soog a def yi muy def, am yeneen yu mu def.
Da ngeen daw. Ay,
Sama loxo yëpp dagg na Mara.
Maa la ko wax,
da ngeen daw.
Sama loxo yëpp dagg na, fer bi, fer bi.
c'est un boulot risqué.
Ndeysaan.